Yi ni ma ko gisee, dañuy gagné Daaru Muxti te ku xeex dañ ko yàq. Da ngeen ko déglu ci live bi. Bi nga xamee ne loolu am na, mu bàyyi ko. Bi muy ñibbi, man ñii la bëggoon a rey. Te dinaa leen won preuve yu leer nañ ñi, dinañ ko teg nii ci vidéo bi. Mooy sama oto day daw ci tali bi, mu jël ñaari pick-up làq ko ci koñ ba sama oto toll jub ko, mu daw 100 mètres baare sama oto ci digg tali bi. Xam nga kon damaa war a freiner. Beneen oto bi daw 100 mètres bëgg a foncé ci sama kaw. Yàlla moo ma dimbali, sama chauffeur bi oto bi njëkk a foncé rek xamoon nañ ne dara mi ngi ñëw, mu dévier jàll. Loolu bi nga xamee ne rëcc naa leen parce que foncé nañ sama kaw oto, dañoo jël balu fetal tiire ko. Balu fetal yi dinañ leen ko wan ci vidéo yi, ngeen gis ko nii ñuy tiire. Bi loolu amee, ñu wàññi ko topp ful bi. Mara Niass mii dañ koo dóor ay xeer. Bari na lool ñu blessé ci ñi ma àndal, ay jigéen, ay góor, ay nit ñu tiit jóge ci kaw kippi ko bi daanu parce que balu fetal yi ñu doon tiir la. Toj nañ sama oto, toj nañ oto coordinateur bii taxaw. Te lii ma leen wax nii nag, maanaam moom gumba gumba jàkka jaa ngi noonu, nodd neex na baat, jàkka jaa ngi noonu, parce que ñi ko def, ki ko commandé mooy Modou Diagne Fada. Nëbbu ko, làqu ko. Ñetti oto ñoo ko def. Ñetti oto yooyu, kenn ku ci nekk chauffeur ba ko doon dawal, xam naa la, xam sa ndey, xam sa baay, xam seen kër. Liste baa ngi fi, dinaa jaar ci seen tur ñoom ñëpp. Ñi nga ki nga xam ne moo ma tiire balu fetal, man xam naa ko. Te bu ñëwee, buñ danaa yóbbu enquêteurs yi ba ci kër ga ba wan leen moom mooy kan. Xam naa ko bu baax, xam seen kër, xam ndeyam, xam baayam. Mbooleem ñi àndoon ci mbir mi, ñii di sànni xeer ak lépp, ñun xam nañ leen parce que Daaru Muxti lañ dëkk te kenn mënuñu fee réer. Beneen preuve bi ci am mooy Diagne Fada téléphoné na ci bis bi ci saasa borom kër gi ñu taxaw muy Cheikh Abdou Mbacke, naan ko Cheikh Bara dafa ñëw sama kër di ma song, moo tax ma tiire koy fetal. Kon moom yow mii téléphoné na la, kon moom weddiwul ne moo def jëf ji. Léegi nag liñ bëgg mooy danañ jóge fii ñu nekk dem Dakar pour évacuer ñi nga xam ne dañoo am ay damm-damm ak ay blessures ci su ñun, parce que dafa bari te fii il faut ñu yóbbu leen. Ñenn ñi la daan, ñenn ñi principal, kenn ku nekk fi ñu la war a yóbbu. Suñu paree suba 17 heures dinaa amal conférence de presse boo xam ne man ak coordonnateur mi ak Mara Niass ak Lamine Leeru ak témoins yi nga xam ne ñoo ko fekkee. Ñii nekk ci ay am ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi toog ñii gis ko, ku mel ne Mor Parkin ak ñëpp, ba ci Lamine Niass, ba ci Ndiaye Touba, ba ci général, ñëpp ñi ko fekke, ba ci Nooru Laay, ñëpp dañ koo fekke. Loolu suba incha Allah danañ ko def, te vidéo yi nga xamante ne yëpp ñi ngi koy wax, yenn yi danañ ko teg ci kaw kii bi. Bu subaa tamit nervi yëpp dinañ tudd seen tur, tudd seen turu ndey ak seen turu baay. Te Modou Diagne Fada bi, c'est pas la première fois politique jaral ko mu rey nit. Rayoon na fii sama rakk, man rakki ma numbi mii, làmmiñu daaru mii ngeen di dégg, rakkam Diagne Fada ko rey 2007 fii ci Daaru Muxti. Kon buñ doxaatee ba tey, Modou Diop la tuddoon, tey jii bu doxaatee mu ñëwaat bi bëgg a rayaat ay nit, dañ ne loolu xam na. Mais nag tey la Diagne Fada di mujj a rey, parce que dinañ ko defal plainte boo xam ne collectif la. Képp koo xam ne victime nga ci, sa oto yàqu na ci wala ñu gaañ la ci, dinañ ko am. Man dinaa def sama plainte collectif suba, dinaa woo sama avocat maître Moussa Sarr ak maître Abdourahmane Diallo. Li ci yoon bëgg dinañ ko def. Su fekkente ne jàpp na ne, parce que bi am mbir mi amee rek, gendarmerie li ñu njëkk a def mooy dem di garder këram pour bañ ñu attaquer ko. Jërul ñu koy garder parce que ñun duñ ko def dara. Duma yi ñu ko war a duma le 24 ca ngoon lañ ko koy def ci bureau de vote yi lañ koy duma. Ñun li ñuy xeex, xeex nañ ko Macky Sall ba pare. Diagne Fada du ñu yëngal, waaye na xam ne bu fekkee dafa jàpp ne nguur gi da koy protéger, maa ngi koy waatal ci barke borom Daaru Muxti fii ñu toog, élection yi premier tour lañ koy gagné, billaahi wa rabbul kaabati. Te Diagne Fada bu paree, bu fekkee nguur gi ñoo koy protéger, bu ñuy demee dina xam ba xam moom day fetalaate wala day rayaate. Li ci des nag man la ak moom. Su fekkente ne jàpp na ne man moom dafa mën a jël sama bakkan, billaahi wa rabbul kaabati, Diagne Fada dootoo jël bakkan.
Suba conférence presse ban heure la?
17 heures.
17 heures.
Dakar.
Dakar.
Parce que day fekk ñu évacuer malade yi àndal. Parce que ñi fi damm dafa bari. Ñi fi damm dafa bari. Ñi nga xam ne dañoo am ay gaañ nañ leen ci bët.
Benn ci man.
Gaañ nañ leen. Kenn ki sax ma nga départ jëm Dakar nii. Parce que dafa sonn ba nga xam ne wóorul. Ñeneen ñi ci des ñi ngi ci hôpitalu Daaru bi, ñii ñi ngi taxaw di leen xaar pour bu ñu leen normaliser ñu teg leen ci ambulance yi yóbbu leen Dakar. Loolu lépp nag jëfi Modou Diagne Fada la. Modou Diagne Fada nag nit la koo xam ne politique kenn wérantewul ci Daaru Muxti ne jaral na ko rey doomu aadama. Ñaar rek la nekkee Daaru, mooy naan sàngara di tërëf ci mbedd yi, naan sàngara di tërëf ci mbedd yi ak rey nit ñi. Parce que yow Daaru Muxti mënuñu laa topp di la liggéeyal ba nga nekk maire, Fii nekk député, fii nekk ministre bu ne, nekk fi DC bu nekk, lépp ci ndoddul waa Daaru. Nga ne waa Daaru Muxti amuñu droit ñoom bëgg keneen ku dul yow. Malgré rek yow dañoo jàppoon ne taalibe borom daaru nga. Bi ñu demee ba xam ne politique moo la gënal borom daaru, politique la gënal sëñ Touba, politique la gënal lépp, lañ la fi ne ñukk ànd ak seen meneen mbokkum taalibe, nga ne leen du fi amee. Di nga xam ba xam yow yaa moom nit ñi wala moomoo nit ñi. Da nga doon laal nag, tey laal nga laalaake. Barke alxuraanu karim, sa carrière politique fii lay jeexee nga pare. Billaahi wallaahi tallaahi, dinaa la noq ci kaso bi te danañ ko jëflante.